Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Waaye loolu nag ku ci Yàlla boole, bokk yi, loola ndam la. Duñ ko damoo nag, duñ ko def muy puukare di ko damoo, déedéet. Waaye ab yóbbal lañ koy def ak ab soññee. Ndax sëñ Mbay Jax dane woon juddoo ki jur mët la damoo, ragal Yàlla mat a damoo. Waaye nag juddu bu rafet, juddu bu rafet fondation la. Ku ko am nag da ngay xam ne am nga loo xamante ni da nga ko war a sàmm te fonk ko. Sëriñ Mbay Jaxate waxoon na Cheikh Abdoul Ahad ne ko baaxi bokk di yóbbal fax rëw a des, fëx ak raw moo des, ndax am nga ko ba noppi. Jamono daa àgg foo xam ne tey ñi ko amut dañuy taxaw bëgg a yem, bëgg a maase ne ñëpp rek au même pied d'égalité, mënta nekk. Dafa am loo xam ne bu la ko suñ borom defalee da nga koy xam, fonk ko bu baax. Mag ñi ku mel ne Serigne Touba fadlu taxsis la. Serigne Touba wa yaxluqu maa laa ta'lamuun, kéemaan ak suñu borom la. Waaye nag ki bokk ci Serigne Touba wëlbatu na am fondation bu dëgër, ñu ni sëñ Modou Binta Lo mooy maamam, kooka nag ala kulli ali am na ñoo xam ne du luñ bokk bokk Serigne Touba du mën a yem ak ñoom. Ndax buñ téyee Serigne Touba teg ko fële, ñu delluwaat ci cosaan rek, dana am lu mu la rawee, am lu mu la ëppale. Ndax danañ dem ba maamam jàngal sa maam, wala maamaatam jàngal sa maamaat. Kon mbokk yi, nañu fonkaat kër gi. Kon mbokk yi, nañu fonkaat daara ji, nañu fonkaat jàkka ji. Waaye nag nañu jël njaboot gi ñu ñëw ci daara ji, nañu jël njaboot gi ñu ñëw ci daara ji. Université Ngiig Fall tey ku génn Ngiig Fall rek dañuy wax ni maami sëñ Modou Binta Lo ko jàngal, muy sëñ Mayra Fall mi jur soxna Binta Fall. Loola du waa Ngiig Fall rek koy sagoo de, waa kër Modou Binta dañ koy sagoo, ndax Binta Fall sëñ Mayra Fall. Kon mbokk yi, nañu fonkaat loolu te jàppaat ko. Xam naa ne du ñu guddal, soññe bi sama bopp laa ci jiital, waaye ku ne xam na ni daara ji laaj na bu baax ñu téye ko ak suñu fukki loxo ak juróom. Wax naa ko Serigne Cheikh léegi, nee naa ko nun dey, nun waa Ngiig bu ñu delloo war nañoo gën a xoolaat ci yéen, war nañoo amaat référence ci yéen. Déy naa ko ko léegi, ndax sëñ Modou Binta nag fa mu soqi koo muy sëtu Mayra Fall, ab sët nag bu taxawalee lii, kon fa mu soq ko nag war nañoo góorgóorlu bu baax a baax. Kon nag ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu dëgëral nu, dëgëral mboolem njaboot gi ba liñ yéene fii ñu man def ci luñ kawe suñu njort. Mbokk yi, Sëriñ Abdou Lahad neewoon na Sëriñ Tuubaa dafa ni loo àttan na jox ngir Yàlla gis ko la ko àttan na jox ngir Yàlla, waaye loo àttan na jox ngir Yàlla boo doon wër àdduna ba mu daj doo gis ko la ko àttan na jox ngir Yàlla. Mbokk yi, ku am juddu bu rafet da koy fonk. Jamono ji de jamono joo xam ni ñi amul juddu bu rafet, ñi amul askanu sell, amuñu cosaan, amuñu ab delluwaay, ñoom ñooy taxaw ci média yi ak rajo yi naan ñëpp a yam, kenn gënul kenn, dara nekku fi woon, sëriñ bi lim kenn defalu ko dara. De loolu wax ju yàqu la. Sëriñ Tuubaa ba mu ñëwee ñam ñawlante woon seeni bokk lañ, ndax kam njëkk a dëkkoon muy soxna Aminta Lo, Tafsir Matar Binta ma ko way jur, Tafsir Matar Binta ak Alaaji Modou Binta ñoo bokk soxna Binta Fall. Kon Sëriñ Tuubaa ba mu ñëwee daa fekk ñi ci démb, ña baaxoon démb, amoon cosaan démb, mu ndawalante ak ñoom, jël fa ay soxna, am fa ak njaboot. Kon ku woyofal ñooñu woyofal nga Sëriñ Tuubaa. Alhaji Malick Sy radiyallahu anhu ba mu ñëwee ña baax ña la dëkkoon, soxna Safiyatu Ñang moom dëkkoon, boo demee Jolof mi mbokkum Sëñ Mbàkke Buso di mbokkum waa Gédé. Kon nag ñu baax ñi fi mas a jaar ñëpp dañoo fekk doomi daara, fekk doomi alxuraan, fekk ñu sell, ñu jaxasoon ñoom ci ak njaboot, jaxasoon ñoom ci ab judd. Te loolu doy na sëkk. Serigne Aliou Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Moustapha ba mi samp kër ci kër sëñ Modou Binta la ko sampe, muy Serigne Cheikh Aliou Mbacké bi. Ba mu cay teg soxna Fat Fall Ngiig Fall googee la dëkk. Kon Serigne Aliou Mbacké, Cheikh Moustapha da koo joxoñ kër sëñ Modou Binta ñaari yoon, ndax joxoñ na ko ci soxna Fadlo, waaye joxoñ na ko ci soxna Fati Fall ma nga xam ne sëñ Ngiig Fall mooy maamam. Kon loolu day tegtale ni kon képp koo xamante ni bokk nga ci askan wi, na nga góorgóorluwaat te xamaat sa bopp, te bu la kenn yab, bu la kenn yab, bul nangu kenn jël tànkam bi takk sa nam sa loos yi. Mën ngaa wàccee sa daraja, mën ngaa suufe, mën ngaa bokkum ñëpp, mën ngaa xajoo ñëpp, waaye am na loo xam ne bu ko nangu nag. Doon nangu ko la noote, doon nangu ko la joggi, doon nangu ko la jaayub juddu, doon nangu ko la jaayub jur, ndax fa cosaan rafete ak xam-xam ñu daan jàngale di defar nit ñi fa nga bokk. Te mooy Alhaji Mouhamadou Binta Lo radiyallahu anhu, yal na Yàlla fayal nu ko te yokk ay leeram, yokk ay maqaamam ba naal yi ñu ko naalal suñu borom may kattan bu àggale ko ci barkam Serigne Touba. Ñu ngi sant ñëpp di taxawlu fii, di soññaan ñëpp ci daara ji, ñëpp dugal ci seen loxo, dugal ci seen alal, waaye indi seenu njaboot ñu jàng ci daara ji. Ndax fu ñu mën a yóbbu suñu njabootam mu jànge fii, mokkal alxuraan fii, bind ay kaamil fii, mooy sabab sëñ Modou Binta Lo. Te barab bii kat barabu Serigne Touba la. Kon mbokk yi, ba la ñu fay jóge, lépp lu waaye mën a jaayante ci daara ji, nañu jug taxaw joxe ko ngir jëmmi suñu borom subhanahu wa taala. Na am ku jug ngir dundal daara ji, na am ku jug taxaw, lépp lu waaye am ñu jox ko ko, ñu dajale ko, ñu jébbal ko ci biir daara ji. Bàyyi bu kenn xeeb dara ci sa alal ak ci sa ñaq, ndax lépp lu waaye joxe ngir Yàlla gis ku la ko attan la jox ngir Yàlla, waaye lu waaye attuna la joxe ngir Yàlla, boo doon wër àdduna mam daj doo gis ku la ko attana jox ngir Yàlla.
Mbokk yi, làmb leen pochette yi, làmb leen portefeuille yi, làmb leen Wave yi, génne leen ko ngir jëm Yàlla subhanahu wa taala, def ko ci mbaxana mee, ñu defal leen ko ci daara El Hadji Modou Binta Lo, ñu defal leen ko ci daara Sëñ Mayoro Fall, ñu defal leen ko ci daara Sëriñ Mbër Gayloo mi nga xam ne mooy maamam boo di way juróom. Mbokk yi, ku seetaan ñeetaan. Mbokk yi, daara jii bu jëmee kanam sunu sag la, yëkkati dara ba àdduna sëpp dégg la, nga bàyyi ko mu laal su dara jëru ko. Te ñun àdduna sëpp dégg na El Hadji Modou Binta Lo, waxtaane nañ ko fépp, ñëpp xam nañ ñu soqi ko ci moom. Kon mbokk yi, loolu bu mu laal suuf la Seex Muntaxa wax ca université ba ca Touba ne kalimatullahi al ulya ihya kalimatullahi, yëkkati kàddug Yàlla, mu yëkkati xam-xam, ndam loolee mu ca bëgg, nun waa kër Alaaji Modou Binta Lo dañ ko war a bëgg ci suñu daara ji. Kon nag liggéey bi bu mu laal suuf, daara ji bu mu laal suuf, jàkka ji bu mu laal suuf, barab bi bu mu laal suuf. Mbokk yi, nañu génnee suñu alal ji def ko ci daara ji. Maa ngi sàkku nag képp kuy dégg sama kàddu, tàmbalee ko sama jëmm ji, bàyyiwuma kenn, ne kenn ku ne fa nga toog loo mën nga def ko ngir jëmmi Yàlla, ngir jëmmi dong yi fi jàng ak jumtukaay yi soxloo, ñu def ko ci daara ji ngir Yàlla, jëm Yàlla subhanahu wa taala. Te buñ ko defee dañ am payug suñu borom, am payug rasulullahi, am payug Sëriñ Tuubaa, am payug mag ñëpp, waaye dañ am payug Alhaaji Mouhamadou Binta Lo, jàmbaar jooju nga xam ne ak dundam lépp da koo jeexal ci lislaam, jeexal ko ci alquran, jeexal ko ci xam-xam, ba ponk bi gën a jafe ci jamono joojee muy jooxe aj Makka, Alhaaji Modou Binta Lo jaayante dem ba Makkatal Mukarrama ngir joxe farata jooju. Kon nag nañ ko delloo njukkal ci daaraam ji. Ñu ngi taxawlu fi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Mbacke Fall, waxtaan wi moom am gi solo ak rafet gi ak dëggu gi ak xam-xame gi, foo ko takk weesu na ko. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax. Sëñ Cheikh, sëñ Mbacke nee ñu defal ko ko ci daara ji. Kon li muy wax ne woote bi ci boppam la koy commencé firnde jaagi nii. Kon sëñ Mbacke, Yàlla na nu Yàlla fayal, Yàlla sunu boroom gën a guddal saw fan te Yàlla def la mag ngay magum lislaam. Wax dëgg Yàlla, bokk yépp ñu ngi lay sagoo, ñu ngi lay tiitaroo, wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Ñu ngi nuyoo nuyoo bi lislaam, di ko tàmbalee ci sëriñ bi, sëriñ Cheikh, di ci teg kilifa jataay bi, sëñ Massamba, di nuyu ñu fi teew ñëpp, di sant Yàlla bu baax ci li mënu boole te nu bokk ci. Di ñaan jigéen ñi, ni ma koy faral di waxee, man jigéen ñi ñoom laa faral te nëbbu ma ko góor ñi ma bokk. Jataay bu ma dem bu mel nii damay wax jigéen ñi ne jataay bu mel nii bu ma dem bu nekk damay wax jigéen ñi ne man yéen laa faral. Kon yéen yéen ma faral nag, déglu leen ma. Yéen jigéen ñi nga xam ne yéen laa faral, déglu leen ma. Daare alxuraan moom, daare alxuraan jigéen ñee ko gën a war a fonk ñépp, ndax ñooy ndeyi daara yi. Ki njëkk a jàng alxuraan mu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki njëkk a dalal alxuraan ne ko iqra, bañ ko nee iqra dafa defe ne woon dafa jomme. Malaaka ma ñëwoon Jibril alayhi salaam di ko jàngal alxuraan te sonal ko, ba mu ca jógee dafa tiit, defe ne dafa jomme. Ba mu demee ca kër ga, soxna Xadija la fa fekk radiyallahu anha. Soxna soose moo ko defal, dalal ko, delloosi ko ba mu xam ne jommiwut. Kon yéen yàgg ngeen ci daara, yéen a njëkk ci daara. Kon fu ñuy taxawee daara, yéen a ca war a gën a taxaw. Li ñuy jàng li ci gën mooy alxuraan. Dégg ngeen niñ ko fi li ma fekke ci Hamza Gueye li mu doon wax ak sëñ Mbacke Fall mi, li ñuy jàng alxuraan a ci gën, li ñuy jàng alxuraan moo ciy gën, ñiy jàngale alxuraan a ci gën. Jàng alxuraan ak yaru ci diine intérêt ñépp. Penc mi bu gone yi jàngee alxuraan yaru ci diine, intérêt waa penc mi yépp la. Wax ne gone yi jàng alxuraan, gone yi jàng te yaru, intérêt ñépp, même bu ci sa doom nekkut.
Ndax kat gone yi, yéen jigéen ñi, su yeboo ngeen seetlu ko, góor ga nga nekkal, doom ja ngeen am nga xam ne yéen a ko bokk, bu jaaree aw yoon te jub, doomam lay doon, ku nekk dana la ko présenté ne sama dooma. Waaye bu melul na mu war a mel, yow jigéen ji la naan sa doom ji, day mel ni moom bokku ci. Kon daaray alxuraan ji nga xam ne ca la ñuy jàngale li gën ci li ñuy jàngale, ca la ñuy yare yar bi gën ci yar te mooy yaru diine, mu taxaw intérêt ñëpp, waaye yéen ci ëpp intérêt yéen jigéen ñi. Kon yéen a ko gën a war a taxaw ñëpp. Maam ji ñu doon wax Madu Binta dem ba ca Mayoro Ndaak, maam jooju ku ci bokk rek yàgg sa moroom yéen ci bokk yam, kenn deful lu la ci boole. Maam ju baax wala waajur wu baax, defoo dara pour mu nekk sa waajur, dara nga defut, Yàlla la baaxee def la ko, waaye nag yaay def la tax a mérité ko. Waajur wu baax wala maam ju baax moom boole woo ca sa bopp, Yàlla la ca boole, kenn ëppale wu la ca itam nag, yaa ko ca bokk ne yéen ca bokk yam. Waaye nag lay tax nga ràññi ko ne maam jooju yaa koy defal sa bopp, ndax maam jooju kat am nay maam, am nay waa, am nay waa, am nay baay ak i ndey, am na ay rakk ak i mag. Lu tax mu ràññi ko wëcc leen? Du lum donn, lu mu def la. Maam ji ngay tiitaroo, la tax nga koy tiitaroo du lu mu donn, lu mu liggéey la. Yow itam nag boo bëggee bu ñuy tudd sëti maam ji tudd la, da ngay liggéey. Moom la sëñ Mbàkke doon junj léegi ci daara ji, sëñ Mbàkke Fall, daara ji moom suñ borom tabaaraka wa taala dafa ne inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafidun. Maa wàcce alxuraan di ca maa koy sàmm. Suñ boroom sàmm alxuraan du wàcce ay malaaka ñu sàmm ko, du ko jox ay jinne, ci nit ñi la koy sàmme. Nit ñi jàng alxuraan ak di ko jàngale ak di taxaw ña koy jàngale ñooy sàmm alxuraan. Kii sàmm boroom alxuraan mi koy sàmm nag, ku taxaw ci sàmmale ko ko mu sàmmaale la. Kon ni ma doon wax léegi, jigéen ñi yéen laa faral. Dañuy wax ne kuñ teral ci sa kanami nawle ku ne sas nañ la. Teraanga joo gis ju nekk taklif la. Kuñ teral ci sa kanami nawle jiital la, ku ne sas nañ la. Am na loo xam ne sañatuloo koo bañ a def ak loo xam ne sañatoo koo def.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax, di leen wax bismillah, di sant Yàlla moom mi ñu may kàttan ak tal ak fekke. Ñu ngi nuyu sunu kilifa yu baax yi nga xam ni liggéey bi bu egsee fii tey ñoom rek la. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax Yàlla fekk seenu fan ñu gën a mu gën a gudd lool, ànd kook wér-gu-yaram, ànd kook tal ak xel mu dal. Dañuy jaar ci Sëriñ Maam Samba Lo, di ko sant bu baax, di ko wax ni fa baayam yi jaaroon, magam yu baax yi jaar fa, moom foofu la teg tànkam. Moom sëñ Maam Samba du deñ bis bu nekk dinu ñaax ci liggéey bi rek. Kon sëñ Maam Samba jërëjëf, waaye dañuy jël suñu nuyoo jébbal la ko yow sëriñ Maam Samba, nga jébbal ko sëriñ Cheikh Aliou Mbacké, ndax sëriñ Cheikh daf ñoo féete ci wet gu ne, daf ñoo féete ci kanam, féete ñu ci gannaaw, féete ñu ci ndeyjoor, féete ñu ci càmmoñ. Amuñu payam, dañ koy ñaanal rek Yàlla na ko Yàlla fay. Du tàyyi mukk. Ba ñu tàmbalee ndaje mi ba léegi, ndaje mi lay jox priorité que lépp lu mu waroon a def bu ñu jàppee ndaje mi day bàyyi loola. Kon Serigne Cheikh, Gis nañ bu baax a baax a baax a baax li ngay def ak li nga yéene sa waa kër maam ak li nga fiy def. Jërëjëf Mbàkke, ñu ngi lay ñaanal fu ñu toll. Di sant nag ñi fi ñëw ñépp, xam naa buñ koy dee lim day bari. Képp koo xam ni def nga déplacement bi ñëw rek, sant nañ la, gërëm la ci turu comité d'organisation bi nga xam ni ñoom ñoo doon organiser lii tey, nga xam ni yamul Louga rek, waaye ëmb na Sénégal gi yëpp ba dem ba ci bitim réew, ñépp ñoo bokk di def lii. Kon ci turu ñooñu, képp ku fi ñëw rek, ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla. Bu ñu jógee ci loolu nag, dañuy wax, dañuy tënk ci liggéey bi nga xam ni moom la kuréel bi yor ak fan lañ ci toll. Ba ñuy doog a tàmbali, dañoo waxoon ni ñun kët du rek dañuy daje yendu waxtaan ak sunu bokk, saafonte, añandoo, ku nekk ñibbi. Naam, buñ ci yemoon loola lu baax a baax a baax la, waaye dañ ni woon nañ ko weesu. Ana nuñ koy weesoo? Mooy dañ ciy jéem a jaamu Yàlla. Te jaamu Yàlla fekk na ñun maam yi rëddaloon ñu ba noppi, ba tegaloon ñu, xalaloon ñu ay yoon. Xanaa kay jaar ca yoon wa rek, fas yéene dëgëral jéego yi ca dem ca kanam. Ca loolu mooy fexe ba bokk gi nekk benn, jàppalante, dimbalante ci biir bokk gi, fexe ba daara ji nga xam ni sunu maam ji nga xam ni moom la nu bokk, muy Mamadou Binta, moom rek la amoon, nu yeesalaat ko, yaatal ko ba mu gën a mën a dem ci kanam. Beneen bi ci des mooy sunu baay yii fi jóge barki démb, bàyyi woon nañ fi ay barab yoo xam ne nii lu demee ni jumaa ak daara ji tey ak yokkub armeel yee, ñu ne yooyu yëpp nañ ci dugal suñu loxo, yaatal ko, yeesalaat ko, dëppale ko jamono. Kon lii moo doon sas wi, mooy liggéey bi, te ci lañ nekk ba nëgëni. Fi ñu toll ci liggéey bi nag mooy daara ji dañ ko ubbeeg léegi. Daara ji naka jëkk da doon dox, waaye daara ju bees ji mi ngi toll ci 2 weer. Heure bii daaw lañ toog fii daloo mbaar mii, ñu ne mbaar mi kat daara jee ko tax a jóg. Léegi nag mu desoon loo xam ni mooy tax daara ji mën a dox. Ci ginnaaw daara ji nii féete penku, ci lañ tabax kër sëriñ daara gi ba mu yegg ba tubarkàlla, ba indi nañ fa courant yépp, ndox mi it ñëw na. Bañ defee loolu nag lañ ni daara ji kon war naa mën a tàmbali. Kon daara ji tàmbali na, xale yaa ngi jàng. Ñi ma jiitu sànq doon waxtaan wax nañ lu am solo, ca mooy ñun liñ bëggoon a wax rek, ca ñoom niñ ko waxee sax moo gën a rafet, gën a matale. Mooy daara loxoy kese yoru ko. Ñun ñépp noo àndandoo samp daara ji. Day am koo xam ni dañuy bëgg mu bàyyi yitteem yépp ñëw toog di jàngal xale yi, noo am lu nu warloog moom. Ci lii ñuy wax ni jaayante bi, am na ci koo xam ne nii ci ñun la bokk. Daf ma woo téléphone ne ma fu ngeen toll, ma ne ko daara ji tàmbali na. Sëñ daara bi ñaata ngeen koy fay? Ma ne ko nangam. Mu daal di tudd ab lim, daal ni loolu maa ko def waqf, weer wu dee dinaa leen ko jox, su ma fi nekkatul sax sama njaboot dana leen ko jox. Kon am na déjà koo xam ni participé na moom lii ñuy wax nii tey naan buñ ko defee daara ji dana dox. Kooku moom mi ngi doxal na ko weer wule, doxal na ko weer wii, ca nee na noonu la ko fas yéene tàmbali. Looloo tax Daara ji bi mu ubbee dañ ñu woon amaguñu ay moyens, dañuy jàng wàcc, waaye sëriñ daara bii nga xam ni ku baax la ca ñu am lool ci moom yaakaar, ak sëriñ Cheikh mi nga xam ni moo jiite daara ji, dañu ni jàng daal, jàng marax ak jàng njël mooy doxal daara. Ca loolu mooy kon fokk nu internet, fokk xale yi dëkk ci daara ji. Léegi nag loolu moom la ñuy tàmbali semaine bi nu jëm incha allah. Ndax ba ñu waxee loolu rek ñu xool ni itam ak ku mel ne ki nga xam ne nii moom daf ne woon def na waqf, participation bi mu ciy def, nu xool ak parents yi nga xam ni seeni ndongo ñi ngi fi li ñuy participer, ñu ne kon nañu daal di tàmbali internat bi. Kon incha allah internat bi dafay daal di tàmbali ci semaine bi nu jëm. Xale yi dañuy fanaan di yendu ci ñu ko bëgg. Ñi nga xam ne nag jàng wàcc moo leen gënal, ñooñu it ñu leen ko bañal, waaye loolu tàmbali na. Yeneen yi tax daara ji dox lépp fàggu nañ ko ba lépp maanaam yemb na fi mu toll. Kon daal loolu mooy li nga xam ni moo jëmoon ci daara ji. Naal yi nga xam ni nag moo jëm ci kanam mooy mbaar mii mu toll, mbaar mii mu toog tey dañ ko fondation, def fondation boo xam ni dana mat ñaar wala ñetti étage. Ca loolu bëgg nañ xale yi di yokku ba pare dëkk fi ca seen lépp yemb ci biir daara ji. Kon dañuy tabax ay néeg ak i classe ci kaw. Ca loolu it liggéey bi day daal di tàmbali ci daara ji. Ñun daal comité d'organisation bi nee nañ bëgg nañ saa suñuy ñëw fii daje rek, bu ñëwee gis fi lu bees, gis yokkute, waaye yokkute yooyu yëpp ay moyen la rek pour xale bi mën a jàng. Njàng mi moom soxal nañu lool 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 lool. La Cheikh Ahmad Sakhir Lo doon wax ca Kokki naan njàng moom xiif yàqu ko, rafle yàqu ko, li koy yàq rek mooy ñàkk jàng.
Soxna Aminta Lo moom mooy wax ci turu mbooleem section yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant, ziar leen bu baax, ku nekk ñu jox ko yéeguwaayam. Dafa mel ni que nag damay faral di wax ni jigéen ñi, suñu papa ji wax na ko léegi, ñun la faral, mais ñun bu ñuy dem ci ndaje diine day mel ne dañuy yor ñaari mbuus, bu bënn ak bu deful dara. Bu dee bu ñuy dem ci diine nag, bu bënn ba leen fay yóbbu, parce que mënuma comprendre nga jóge sa kër di taataan lu baax, ñëw ci baax bi di wax ba yow waxuma sax doo dégg, mais ñeneen ñi dégg yow di dend yow sax duñu dégg. Te wax dëgg Yàlla nag waa Kër Modou Binta nag ëpp nañ ci loolu. Bu fekkente ne adduna bi yëpp bu ñuy wëru yar ak i teggin ci ñun la ñuy royee, ku ñëw si suñu dant bii fekk fi ñeneen te du ñun rek ñoo fi ñëw, bu boobaa bu ëllëgee dañuy xeeb ci suñu jotaay. Te nag déglu dafa baax si am tam solo lool. Xam naa loolu intervention rek la woon. Kon ñu ngi dellu sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur bu baax, sant tamit suñu borom kër, ndax bu ñu xataloon baa mu sonal ñu duñu am sañ-sañ pour ñëw fii ba mën a toog ci suñu biir yi bokk. Ñu ngi sant ñi nga xamante ni mooy ñeenti gox yi nga xamante ni ñoo fasantikoo, ku mel ni Touba, Louga, Dakar ak diaspora bi. Waa ñeenti gox yooyu yëpp ñu ngi jiital ci seen sant sëñ Aliou Mbacke. Cheikh Aliou, ñu ngi lay ziar bu baax di wax ni suñu cant am na commencement mais amul yemukaay. Ñépp nag ñoom ñoo ko bokk di wax. Waa Touba wax nañ ko, waa Louga wax nañ ko, waa Dakar wax nañ ko, waa diaspora bi tamit wax nañ ko. Ñu ngi yëkkati nuyoo bi nag di ko jox dëkk bi, ki moom dëkk bi, parce que boo demee si dëkk, borom dëkk ba nga war a njëkk a nuyu. Kon ñu ngi jéggalu, yow lañu waroon a njëkk a nuyu ñu suñu waajur bu góor bi. Di nuyu ñëpp nag, di gërëm. Lii moom kantu gërëm rek lay doon ak cantaan. Maanaam mbir boo ko tàmbalee, su demee dafa am ñëpp ci jàpp. Bu doon dañoo wax rek te amul jëf du dem, bu doon dañoo jëf te amul wax du dem, bu ñu waxoon te amul ay xel ak xalaat yu rafet tamit du dem. Kon ñeenti gox yi nga xamante ni ñoom ak ñeneen ñi dul ñoom ànd nañ di liggéey boobu ba léegi, ñu ngi sant ñëpp.
Di gërëm ñëpp, di rafetlu waaye taxawaay bu baax a baax. Ku mel ni sëñ Ahmadou Diop nga xamante ni waa Dakar ñun chaque jour foofu la ñuy ñëw, muy denn poosam, alalam, këram, yaatuwaay ak njabootam yépp di nga dox. Waa Touba noonu, Ibuloo, waa Louga gi moom ñoom nee nañ ñi ngi amuñu fay ñi nga xamante ni ñoo jiite fii ci Louga gi. Diaspora bi moom wax nañ ko léegi, seen taxawaay rafet na, macha allah. Mbir nag day faral di wax ni am na ku ko wax léegi, man damay faral di wax ni wax naa ko léegi ci interview bi ma doon def. Immeuble yi baax na lool, oto yi baax na lool, 4x4 yi baax na lool, ci dundu doomu aadama la àndal, waaye ñu fexe liggéeyee Yàlla tamit baax na, ndaxte nit ki dundam yàggul te li muy am ëllëg fii la koy liggéeyee. Te bu fekkente yow loo am def ko ci xew, bu oto taxawee nga jënd, bu immeuble bu taxawee nga jënd, te yow doo def ci Yàlla, doo def yonente bi, ah dafay doy waar. Te waxkat yi dañuy wax ni am na ñoo xamante ne tey bu démb doon tey dañuy dellusiwaat àdduna liggéeyal Yàlla. Kon ñun nag am nañu sens, alhamdulilah, alhamdulilah, ñu bokk ci lii, ñëw fi daaw, ñëwaat fi daawaati jéeg, ñëw fi ren. Kon nañ sant Yàlla ba bu déwénee kenn ku nekk loo am wala lu sa mbokk am nga buub ko te indi, bu dee alal la wala xel wala xam-xam wala sax poste bu rafet, organisation boo xamante ne dina dellu gën a jëmal kanam waa Kër Modou Binta. Ñi ngi sant ñépp nag di yokk Pastef ak taxawaay bu ma sëkk, muy góor waaye rawatina ñun suñu mbokk jigéen ñi, comme li ma koy faral di waxee rek. Tey jii de kuñ tuddee bis da nga ca taxaw, génne ci say dërëm, ànd ak sa délégation, sañse di baatare ba fajar. Waaye bu ñu wootee lu mel ni lii, da ngay toog ba 10 heures, 11 heures, midi ngay doog a ñëw. Soo dikkee doo noppi, bu nee joxe doo joxe, ba pare di lijjanti gars yi li ñu leen di jox fan lay dugg. Te loolu rek day yàq ànd. Ànd da ngay joxe boole pat ak muun, te loo am nga dolli ca. Di santaat bu baax a baax a baax. Am nañu ay sas nag, daara ji mbaar mii du bëre bu jàngukaay de, des na ay école yoo xamante ne bu guddi jotee góor ñi dañuy fanaan fii, jigéen ñi dañuy fanaan fii pour quelque temps rek. Kon bu ñu doon commencé, ma ni commencé guñu, jumaa ji taxaw na, armeel yi taxaw na, te ñett yooyu dafa ànd ak ñun. Boo juddoo dañ lay nodd ci biir, li xaam ci biir, dem la jàngal la. Soo jógee ca daara ja yaa nga dem ca jàkka ja, soo jógee ca jàkka ja yaa nga dem ca armeel ya. Te loolu nag il faut ñu préparer ko suñu bopp. Suñ ko waajalul su de ëllëgee dinañ rëccu, te rëccu day fekk jëf wees. Góor ñi moom dañ leen di ñaax rek ñu ñuy gën a dimbali, di gën a yolomal ci li ñuy jox, ñu ñuy jox ñuy joxe. Ndax boo leen téye seeni poos rek, bu boobaa ñun li ñuy joxe day xaw a dëgër. Kon nit ñi tamit ñu leen di ñaan ngeen di ñu jox ñuy mën a joxe, booleeg li ñu am di ko joxe. Njaboot gi tamit ñu xiirtal leen ci diine l'islam, ñu delloo leen ci ab yar. Ndax damay wax ne man ci diw laa bokk, mel ni diw moo ko gën. Damay demoo diw ni diw moom def ba tey jii suñu maam Modou Binta Lo ñu koy fàttaliku ay sayko, ñun xamuñu ko. Tey ñun ñii ñëpp ñu mel ni ku ko gis, ñun ñii ku nekk war ngaa mën a jël sa responsabilité yi mat sëkk ba foo nekk rek ñu ni kii de sëtu wala sëtaatu sëñ Modou Binta Lo la. Loolu nag ay jëf la, ay wax la, ay comportement la. Dama koy faral di wax ni la sëriñ Babacar Sy doon wax rek, Yàlla tànn weex tàll, waaye xamul moom weex wala ñuul, maanaam ñaari picc dafa am boo xam ne dafa am lu ñuul ak lu weex. Nee na moom xamul loolu, moom li ma xam ku weex tàll rek mooy soo bëggee diine nekkal nitu diine rek, ku la ca fekk fekk la ca, ku la bàyyi bàyyi la. Soo bëggee leneen rek dem nekkal ca loolu. Kon ñun kon waa kër Modou Binta amatuñu lenn lu ñuy gëm baa lu ñuy xool lu dul suñu daara ji ak suñu jumaa ji ak yokk suñu armeel yi, ba nga xamante ni ñun ñii ñëpp ku ne am na yéene boo wàccee ab liggéey ñu indi la fi ci bërëbu mag ñi. Kon dañuy ñaaxaat ñëpp, di santaat ñëpp, di gërëmaat ñëpp, lu commencé ca kaw ba ci suuf. Waa Dakar moom Bintu moo rek, Faati Balla ki rakkam ñëpp Matar àll suñu. Te dama am lu ma jaaxal, sama doom ji daf ma koy wax, mu ne ma waa yéen daal, yéen yaay yéen amu leen ay doomu bàjjan, ndax yéen ñëpp seen ay frère lañu. Loolu war ngeen koo sant Yàlla. Ma ne ko bien sûr, ñun suñu doomu bàjjan yi sax booy xool ñoo gën a nekk suñu ay xarit ka suñu ay doomu baay. Te loolu ñun waa Kër Modou rek la am, amul feneen. Jaxasoo bi fii amul, bëriwul foo ko gis, foo gis koo dem da ngay xeeb sa morom. Comme ñu Yàlla musal nañ ci loolu, Yàlla nañ ko Yàlla saxal. Ñoo xam ne nit ku nekk nit mooy mbokkam, sa mbokk deret, sa mbokk askan, sa mbokk moo bokkal kër wala moo dëkk, soo ko tanee dee ko dimbal te Yàlla tax. Dimbali nag waxuñu ca mbedd ma, bu kooku ne salaamaaleykum nga yëkkati junni tàll sa loxo, ñépp xam ne yaa ngi ko koy may.
Te bu feebaree doo ko jëndal ordonnance, doo ko may, doo ko abal fu mu dëkk, doo ko teral, nga ne am mbokk la. Loolu du mbokk. Mbokk dañ koy dox, dañ koy wax, dañ koy jëf ci lu baax, ci lu rafet. Ñu ngi koy fàttali ñépp, di ko fàttali suñu bopp. Lii lu rëy la, lu jafe la. Bëccëg bu mel nii, bu may ne wax ni mën naa ne malaaka yaa ngi ba ci suuf di ñu déglu di kontaan. Kon amuñu lenn loo xamante ni war naa mën a dàq lu mel nii. Ñu ngi jéggalu nag bu baax su fekkente ni kàddu gi dafa dëng. Waa Touba, waa Dakar, waa diaspora bi, waa Louga, ñi ngi leen ci jéggalu te xam ne suñu sañoon soo leen ñu yónnee dinañ wax loo xamante ni dina gën fii liif. Mais ñi ngi ñaaxaat suñu bopp, di ñaaxaat askan bi yépp, rawatina askan waa Kër Modou Binta, bu ko kenn fàtte incha allah. Alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah.
Kon ñu jox kàddu gi Serigne Mamour Gueye sunu jarbaat.
Bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare bu baax, di jéggalu ci kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati ci suñu kanamu kilifa yi, di jiital ci nuyoo beeg ziyaare bi suñu sëriñ, sëriñ Cheikh Aliou, di ñaan Yàlla suñu borom yàggal ko ci kanamu njaboot gi, di nuyu suñu kilifa yépp. Xam naa bu ñu limee danañu juum wala ñu ñàkk a matal, waaye ñi ngi ziyaare ñépp, bàyyiwuñ kenn, muy suñu nijaay yi, di suñu yaay booy yi, suñu mag yeeg rakk yeeg ñépp. Xam naa kàddu yi du gudd, kàddu yoo xam ne kàddu yi sant la, jëme jóge ci ndaw yi kër Maam Modou Binta jëm ci seeni kilifa, ndax nuñ mënti mel rek ñoom la, suñu tegoo ci yoon rek ñoom la. Kon nag dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin bañ juddoo am kilifa yu mel ne ñoom, ndax ku nekk rek day sagoo am kilifa ak ay wajur yoo xam ne dañ lay teg ci yoon, te ñoom macha allah ci yoon boobu rek lañ ñu teg. Ndax lii nga xam ne ñu ngi ciy nab nab yi di ci jéem, ci ñoom lañ ko gis, di juddu fekk leen ci bëgg ak mbokk, jàppante, fonkante. Ku gis sa moroom rek da ngay mel ne da ngaa gis koo xam ne da nga koo gëj a gis ay at yu bëree bëree bëri, ci fonk, ci ak bëggeel. Loolu nag dañ ko gis ci ñoom, di ko roy ci ñoom. Ñoom tam ñu ñuy soññ ci loolu, di ñu ci xiirtal, ñu di ci dox, di ci nab nabi. Kon nag ak cant lañ leen ameel. Bi ci des yeneen kàddu yi day kàddu yi soññee jëm ci jóge jëm ci suñu bopp ak ndaw ñu bokkal kër Maam Modou Binta rek, ñu gën a góorgóorluwaat bu baax a baax, gën a xamaat fu ñuy teg suñu tànk, ndax ndaw moom lu ko dévier ci yoon dafa yomb. Kon nag ak jamono fi mu toll, kon nag ñu day laaj ñu bàyyiwaat xel bu baax a baax ci suñuy doxalin, suñuy jëfin, di roy ci suñu wayjur yi nga xam ne am nañ leen, di gën a bàyyiwaat xel bu baax a baax li nga xam ne ñu ngi ñu koy digal, di ñu ko sant, ak liggéey bi nga xam ne tamit sumb nañ ko fii, ñu koy bàyyi xel, muy daara ji, di jumaa ji ak yeneen liggéey yoo xam ne mi ngi ci suñu kanam. Lépp loo xam ne rek woote nañ ko rek, bu ñu ci kenn man, bu ñu ci kenn man, muy ñi nga xam ne ñoo ngi féete Dakar wala Touba wala ci diaspora bi wala ci ñi nga xam ne ñoo féete fii Louga. Naam ko sax ñi nga xam ne ñoo gën a sori moom mën naa am dañuy mel ne ñoo gën a wane ak Pastef, waaye du loolu. Dafa fekk ne sa source moom lu mu la gën a sori rek nga koy gën a nammeel, di gën a xiitu jëm ci moom, loolu rek la. Waaye Pastef yeeg yitte yeeg ñëpp ñoo ko wane. Kon nag dañ leen di santaat bu baax a baax a baax, di leen soññiwaat, jiital ci suñu bopp nag ci soññee bi. Ñu ngi jéggaluwaat bu baax a baax nag ci kàddu yi, di ko tëjee ay kàddu yi cant rek jëmale ko suñu kilifa yu baax, di ñaan Yàlla suñu borom guddal seen fan, yàggal leen fi, ngeen gunge ñu ba ci kanam a kanam a kanam ci liggéey bi. Ndax ay ndaw moom buñ toppoo ci ginnaaw mag rek, li ñu bëgg mooy topp leen ba li nga xam ne moom lañ yor ci liggéey bi ñu teggil leen ko, nga xam ne ñoom dañuy soxla seeni conseil ak seeni xalaat rek, waaye lépp loo xam ne mu ci jëf rek ndaw ñi ñoom ñoo koy yore. Te loolu mooy suñu yitte, mooy suñuy yéene. Kon nag moom la ñuy sàkkuwaat tamit ngeen ñu ci ñaanal bu baax a baax a baax. Ñun daal ñu ngi seen ginnaaw di topp seeni xalaat ak seeni lépp loo xam ne daal digal ngeen ñu ko rek, ñu ngi ca incha allahu rabbi. Ñu ngi jéggaluwaat bu baax a baax, di santaat ñëpp suñu kilifa yëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Mohamed Lo moom mooy wax ci turu famille Lo. Kon sëñ Mohamed, bismillah.
Kada rawa aimatul qiyaas. Mu ni li gën ci lu nit di ubbi gémmiñam di ko jàng wala mu di ko wax mooy alquranul karim, afdalu ma yutla wa ma yuqaalu. Mu tegaat ci ne Wa xayru ma yunfaqu fihi almaalu qiraatu alquraani inda annaas. Mu ne li gën ci lu nit di làmb poosam di ca joxe, di ca dépenser, mooy njàngum alquran ci nit ñi. Kon fa jazallahu anna axawaana alladayni sabaqaana, muy imaam Mouhamed Lo ak Cheikh Mbacke Fall. Ndax dafa mel ne ñoom wax jooju ñu doon wax, ñoom dañ koo ñëw pratiquer ko, ndax fexe nañ ba kenn ku fi toog te am loo ëndaale sa poos nga yëkkati ko def ci daara ji. Te alxuraan boobu nag, buñ demee ci mag ñi, ni ko Hamza junjee woon sànq, suñ maam Cheikh Ahmadul Xadim way na ko: kitaabun bihi narju min Allahi rahma. Loolu benn la ci. Jawatu bil furxaanil muin, jawatu bil furxaani rabbiyal muin malatu nafsiya, ba xasida ba jeex, alxuraan la ak yeneen ak yeneen. Kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu. Boo demee ci maam Alaaji Malik, mu ne ca buntu ba muy wax waajibun taatul haadi mahabbatuhu, ma nga ca wax naan kada xubbul quraani, maanaam sopp alxuraan, mu ne ci sunna la bokk, jaamu Yàlla la aussi. Dañuy bañ a dugg ci baytu yooyu di ci xuus lu bare, waaye dañ koy junj rek, bu ko defee ñépp xam ne mag ñi ñoom li ñu amoon, li leen ko may mooy alxuraanul karim. Alxuraan moo doon seen teen buñ doon roote. Moo tax benn borom xam-xam bi wax afdalu ma yutla, boo dee ba ca biir xasida ba, ma ngay wax ne: yaa man yuridul qurba min mawlaahu fal yaqra il qur'aana laa yansaahu. Mu ne yow mi nga xam ne dangaa bëgg a dige, dangaa bëgg a jege ak sa borom, kaay ma wax la nan ngay def ba dëkk ak sa borom, jege ko. Mu ne lan? Fal yaqra il qur'aana, del jàng alquranul karim. Su ko defee laa yansaahu, doo fàtte alquran waaye doo fàtte sa borom, ndax wala xad yassara alqur'aana li dikri. Kon bu wax ji yemoon ci rek dañu fi daje pour nan la ñuy saytoo alxuraan ak ñi koy taxawu, dafay doy cause bu valable boo xam ne war na jaar ñu jóge fu nekk. Waaye ñu dellu siwaat rek ci ñi ñu yebal ak seeni kàddu, mooy Sëriñ Moustapha Sene ba fee mu toog ca pencum ko Sëriñ Louga, yitteem yépp ak xalaatam mooy jàmmi njaboot gi, jàmmi askan wi. Waaye tamit ni mu ko santaane woon ne weer wu nekk nañuy daje di jàng alxuraan, waxtaanoon naa ci ak Ahmed Sall ci ndigal loolu, mu ne ñoom fekk na ñoom programme boobu ñi ngi koy doxal fii ci kër Madou Binta. Kon loolu lu am solo la. Boo amee sa kilifa nag mu di la xiital ci alxuraan, jàppal ne mënatoo am kilifa gu gën kooku. Kon geneen kilifa goo xool di ko déglu rek di ko ñee, xamoo li nga am. Momar Lo tamit nga xam moo jiite association Familo bi, moom it ku ne xam na ne tey jii amoon na ngànt pour ñëw toog fii, waaye yitteem ak taxawu famille bi ak bëgg lu yëkkati famille bi ak lu ko yokk ak lu ko aar moo tax mu ñëw toog fii. Ndax démb rek lañ doon sarxal rakkam bu mu bokkal ndey ak baay. Kon moom amoon na ngànt pour ñëw toog. Bu yebaloon kenn ci famille bi, ki ci gën a ndaw dana war a doy pour teewaayam. Waa dañuy daaneel nag ci kaw ndokkeel waa Kër Madou Binta yépp, waaye ndokkeel waa Louga yépp, di wax ne nanu doolee sant Yàlla ñun waa Louga, ndax bu nu fi mag ñi bàyyeelee loo xam ne fa lillaahi alhamdu mooy li gën ci lu nit di bàyyil njabootam, muy alxuraanul karim. Ba pare Yàlla may ñu chance ñu bokk ci ñi taxawu loolu, war na doole sant Yàlla. Di ñaan Yàlla lépp lu ñu fi ñaan rek Yàlla na ko Yàlla nangu. Lépp loo xam ne si tamit ab jaam yéene na ko pour def ko ci daara ji ak jumaa ji ak projet yi te jëkkuwu ko, Yàlla na ko Yàlla yombalal loolu ba mu mën koo indi. Ñuy delluwaat di ziyaare bu baax sëñ Cheikh Aliou, ñi ngi ànd ak suñu Baye Mbay, Baye Mbay Silo, ànd ak Abdou Khadir Lo, ñu gën koo xam ci Seydou, ak imam Mohamed Lo bi fi jóge léegi. Kon loolu mooy délégation bi nga xam ne ñoo jóge woon fële ca kër Sëñ Louga, ñëw fekk ci seen bopp, ndax waa kër Modou Binta ak waa kër Sëñ Louga benn lañu.
Kon si Modou Anta, bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah. Wasalaatu wasalaam ala mawlana rasulillah.
Mbokk yi, ngeen déglu, ngeen déglu, dolli leen déglu gi bu baax a baax, ngeen yokku teewlu gi.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen mbokk Mouhamadou Anta Lo moo yëkkati kàddu ci turu borom dëkk bi, ne sunu baay maam Samba Lo. Mi ngi yëkkati nuyoo di ko teg ci loxo ki nga xam ne jarbaat la ci kër gi te sax fi sàpp, mu di Cheikh Aliou Mbacké, sëñ Cheikh Aliou Mbacké, ngir mu jottali ko jëm ci mbooloo mi yépp. Di nuyu itam ñi nga xam ne ñoo fi teewal Serigne Louga te ki doon wax léegi doon wax ci turam. Di nuyu itam suñu mbokkum bopp mi muy imaam Mouhamadou Lo. Di nuyu suñu mbokk yi nga xam ne ñoo jógee Ngiig Faal ak Jëleelu Sill ak Njang ak Bayax, dëkk yooyu yëpp ak Paaleen, nga xam ni leen boole dëkk Kër Modou Binta bari na lool. Di sant ñëpp ñoo xam ne ñu jóge nañ fu mel di jóge ñëw ci bis bii. Di sant suñu mbokki jigéen ñi, seen taxawaay rafet na lool, yal na Yàlla gën a dëgëral. Di sant tam suñu doom yi ak suñu rakk yi ci taxawaay bi ñu taxaw ci mbirum Kër Modou Binta. Sëñ bi nee na wax ji ay waxam kàddu mu génn alxuraan, ndax loolu mooy li nga xam ne moo nu fi dajale. Nee na dem mu xamal leen ni Cheikh Muxtaar Naar bu Kokki yónni woon na fi rakam Fallu Lo ci suba, waaye dafa ñëw, Yàlla def mbooloo mi dajeegul, mu war a dem miraasu doomam joo xam ne dafa bàyyi ko woon, muy sëñ Lo mu dëkk Bayax, sëñ Yuusufa Lo. Looloo tax mënu fee toog ba yëf yi jeex. Nee na itam sëñ bi def ni ko sëñ Cheikh mi waxee léegi, yónnee na fi ndimbal lu am takku ne nañ ko defal ci liggéey bi moom sëñ Maxtaar. Nee na itam yéen waa Kër Modou Binta fu ngeen toll na ngeen koy wax fu liggéey bi toll, ndax réerewu leen ni Cheikh Ahmadou Sakhir mu yor mu samp daara jee ci Kokki, daara jee alxuraan li nga xam ne mu lañ fa jàng fii la ko mokkale ci Kër Modou Binta, ci loxoy maam Aliou Lo muy maam Aale, fii la ko mokkale. Moo tax nee na dëkk bii gannaaw mbokk Looyeen gi dëkku baayama, ndax fii la mokkale alxuraan, ba fay jógee dem jàngi xam-xam, doo ko ñëw ci maam Ahmadul Kabir Mbay, mu doog koo jox ndigal mu dem sanc daara Kokki jee. Loolu la ko ñëpp xam. Loolu tax na ba nee na lépp lu ñu defati, muy jumaa muy daara, dañ ko ko wax, bu ko defee daara ji yëkkati ca lam ca man, ànd ko yéen di ko def ba mu mat. Waaw, sëñ Massamba nee na dëkk bi nag benn bopp la. Su maam yi fi nekkoon, ñun liñ ca fekke lañ fekke, tàmbale ko ci maam aale ñoo fi nekkoon, maam Abdou Xari, Baay Bàcc, Baay Mor Soxna, Baay Basiiru ak Baay Maguette gi, Baay Mor Xujja ak Mor Maam Saar, maam Madou Binta Mbay, Mbay Bakar ak Alaaji Loo Marema, ñoo ñëwoon dëkk bi ñu fi nekkee, ñoo ñëwoon dëkk bi. La maam yee nekkoon sanc ko ci ay nekkoon ba bàyyi nu fu ñun ñii tey. Kon boog bu Yàlla defee ñun tam la nga xam ne moo taxoon suñu maam ñu xam ko, sëñ ngi ñu wax ne ko fi léegi, muy xam-xam, jàng alxuraan, te mooy téere bi nga xam ne moo gën a mag ci téere yi. Boo demee ci mbirum Sëriñ Tuubaa ma nga fa, boo demee ci mbirum Alaaji Maalik, sëñ bi junne ko léegi ma nga fa. Te alxuraan kenn du ko mën te jànguloo ko. Dégg ngeen sëñ bi li mu wax ci Ngiig Faal. Gannaaw nag ñi da jógee Ngiig ñëw fii sanc dëkk bii muy alxuraan, alxuraan war na fee saf sàpp.
Kon boog ñu sëñ baa ngi woote ci daara ji, sëñ baa ngi woote ci jàkka ji, ndax kat njàng moom mooy lépp. Sëñ Tuubaa ji boo demee ci Masaalik nee na jàng yi bi ci gën, xam-xam yi ci gën mooy alxuraan, gannaaw ko hadis ñëw, gannaaw ko fiq ñëw, gannaaw ko jees doog cee war a tegu. Nit ku ne la gën a la, bu fekkee ab jullit nga, la gën a néew war ngaa mën faatiha, war nga mën ñaari saar yooyu jullee. Kon boog nañ fonk daara ji bu baax, gën koo fonk. Man di leen fàttaliku ci man maam aale baayam, maam aale moom laa fekk muy jàngale. Sama maam fekk naa mu génn àddina, waaye moom de daara ji moom bàyyi ko doon rek lenn lenn lenn, foo ko fekk mu ngi ci. Te itam boo noppee ci alxuraan yi itam mu tekki leneen rek, noonu laan def ba bañ fiy jógee. Tund yi bari na fi ñoo xam ne ñépp ci ay loxoom lañu jaar, comme dëkk yooyu mu tudd léegi. Kon boog yàlla na ko yàlla fayal moom maam aale ak ki nga xam ne moo sañcoon dëkk bi muy maam Modou Binta ak mbooleem sërëm yeeg doom yi nga xam ne yépp ña nga ca loola. Ñi fi nekk tey itam sëñ baa ngeen di gërëm baax ki nga xam ne moo jox daara ji mu nekk ji, ñu ko gën a soññ. War nañ ma ko léegi ci mbooloo mi, dinaa waxtaan moom ma noppee. Yàlla ko yàlla gën a dëgëral. Xale yi itam déglu nañu léegi, am na fi ñaari xale yu jàng, ma déglu leen. Bu fekkee loolu mooy njàng mi day, alhamdulilahi rabbil alamin. Bu ko defee nag alxuraan moom mooy sunu yëf, sunu mbirum bopp, ndax moom dong cee luy àtte ëllëg. Sallallahu alayhi wa sallam day boo demee ci sóotu Zuxruf fi, ah yàlla la nga ko cay wax, na nga ko cay dénk ci alxuraan. Ma nga ko cay dénk naan ko amal am téere bi jox ko ko, mu ne ko am mi ngi may tey ñu la wala tey ñu la am jox la ngay dem ñun la kaay nga ñëw ñëwee su gannaaw ñun la ah wa sawfa tus'aluuna kat boo liggéey ci yéen lay àtte. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahaafizuun. Alxuraan yàllaa koy wattu, waaye nag boo liggéey ñun ñii du fi jógee ba mukk, waaye boo liggéey ci yéen lay àtte insha allahu. Yàlla ñu am àtte, yàlla ci am àtte bu jub. Innahu la zikrun laka wa li xawmika. Innahu alxuraan ji la zikrun laka, sa téere, sa gàllaaja, sa attewukaaya.
Ñun ñëpp ñu maase déglu Serigne Cheikh.
Seede bu bàyyi Serigne defoon sëñ Cheikh Gaynde Fatma. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Dafa am seede bu gàtt boo xam ni Serigne Cheikh Ahmadou Gaynde Fatma da koo defoon ci Serigne Cheikh Aliou mi. Sama baay moo ma ko nettali, ma nga ca kër ga, te yaakaar naa li ko manqué 90 bariwul, macha allah. Nee na moom 1955 la ñëw, la jóge Ngiig Fall, ñu jox ko sëñ Cheikh Gaynde Fatma ba 78. Sëñ Cheikh daa wàcc rek, moom mu doog a yeewee ko. 55 ba 78 musta tàqali ko sëñ Cheikh. Nee na dafa am bis boo xam ne Serigne Cheikh da doon dénk, doon ko dénk Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma di dénk. Ca biir dénkaane ba, ba muy jeexal dañu ko diw ba muy ñetti yoon, mënu ko ñi nga sa moroyu Mbàkke Mbàkke yi nga tollal jamono royuloo ma la ci ku dul Cheikh Mbacké Aliou. Xam nga lu tax ma royloo la ko ci? Mboolem ñi maase yow jamono moo ci gën a rafet jikko. Sa Mbàkke moroom yi nga maaseel jamono royloo ma la ku dul Cheikh Mbacké Sëñ Aliou. La ko waral da cee gën a rafet jikko ci ñi mu tollal jamono. Te innama bonsu li utammima makaarimal axlaaq. Kon jikko ji rafet jooju Serigne Cheikh ko njëkk a reconnaître ca moom. Te Serigne Cheikh ku gàttu làmmiñ la, ku gàttu tànk la. Kon bu demee ba waxal loolu boppam, xam na am na lu mu ràññee ci moom. Te nee na mboolem ñi maaseel jamono moo ci gën a rafet jikko. Kon Mbàkke, yàlla na suñu borom yàggal fi te may la ak wér.
Yumnu wal yusru wa xayru sadadi fi xayri zikrin qad ataa bil madadi qad faaxa kulla zikru zikru ahadi almaliki almukarrami al ahadi faaza saidu bil quran min dadi najaa bi ma yudimu xayra sadadi. Barke Borom Tuubaa.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sant buur bi tabaraka wa taala, julli ci yonent bi salawaatu rabbi alayhi, sant xadimu rasul Cheikh Ahmadou Bamba, di jaar ci moom di sant ñi ngànk turuxu diine lislaam yépp ci Sénégal, di gërëm jataay bi bu baax, di sant bu baax sëñ Dan moom sëñ Murtada, Gis nañ aajoom ak yitteem ak ni mu taxawalee Serigne Touba ci dëkk bi. Te bu ko fi taxawalee, taxawal na fi sunu maam El Hadji Malick, taxawal na fi maam Bou Kounta Ndiassane, taxawal na fi ñu ngànk turuxu Sénégal yépp. Lu am solo la. Danaa ci dellu si nag ci wàllu googu. Di sant Serigne Modou Lo bu baax a baax. At mu ne dafay soññee, te ni muy soññee noonu la. Waaw, wax dëgg Yàlla, ku ci jàpp la, ñoo ngi koy sant bu baax. Sunu xel di dem ci waajuram Serigne Ñomre, nga xam ne ba may dem Touba, oto bu yu mag yi 46 yu mag yooyee la ma teg ci wetam, yóbbu ma ba teg ma ci sama loxol waajur, ci ndigalal soxna Aminta Lo. Di ko ci sant bu baax. Di sant Serigne Cheikh Aïssa mi nga xam ne noo bokkoon dem Tunis Asima Tunisie, noo bokkoon dem jàngi foofa. Lu ko jiitu itam noo bokkoon nekk Njaareem. Muy nit ku baax, di sama mbokk, ñu bokk mel ne maam itam ci wàll gi goo xam ne ñëpp a ko xam. Waaw, di ku baax moom it, noo ngi koy nuyu, di ko ziare. Di ziare Imam Mohamed Lo mi nga xam ne moo délégation Momar Lo la, te Momar ak bokk jaral ko lu ne. Waaw, kon noo ngi nuyu itam mbokk yi nga xam ne ñoo jóge kër Serigne Louga. Sëñ Momar, ñu ngi lay ziare sa rakk jooju nelaw, di ñaan Yàlla xare ko àjjana te saraxam yàgg ci sa loxo. Kenn ku ne xam nañ ne yittee la indi, waaye loolu rek doy na ngànt. Am na ku ko wax. Wax ji sax, wax dëgg Yàlla, ñi ci jot a jël kàddu ñëpp, muy sëñ Mbàkke mi, muy sëñ Mat Sall, muy soxna si nga xam ne itam waa Dakar, waa Touba ak waa Louga yëpp ñoo ko jox kàddu. Defe naa ne matale ne matale goo xam ne lu matoon a def cassette la ñu koy déglu. Waaw, lu matoon a enregistré la, wala bu fekkee def nañ ko, man maa ngi proposé ñu koy faral di teg ci WhatsApp yi wala yu demee noonu, ndax déglu naa ko, ku matale la, lu am solo la. Li ñu indi nag day lu rafet, muy jataay bu rafet, jataay bu jëm ci sunu Borom tabaraka wa taala, bu jëm ci defaru mbokk. Mbokk yi ñoo fi bokkoon dëkk, dëkkin wu rafet, muy suñu maam ya sant Loo, yor seen xam-xam, waaye dëkk woon fekk ñeneen ña itam ñoo xam ne ay dëkkandoo yu am solo la, yoo xam ne demoon nañ ba nekk benn. Ndax dañu wax ne jaarun qaribun afdal min axil baid. Waaw, mbokk dëkkandoo bi nga xam ne moo la gën a jege ci xol moo gën ki nga xam ne danga bokk ak moom te mu sori la. Kon ñoom itam alhamdulilah, ñu ngi leen ci boole bu baax a baax, di leen ci gën a ñoddi, di leen xamal ne mbokk yi ñoo fi dëkkandoo woon, nekk benn, di dem lente, di fekk lente, di yëkkateendoo, di tëralandoo. Lu am solo la. Kon alhamdulilah, jataay bi rafet na lool. Ñu ngi sant ñu jóge Ndakaaru, sant ñu jóge Touba, sant ñu jóge ci dëkk yépp, kamit ak dëkk yi wër fépp. Ñu ngi leen di sant bu baax, gis nañ seen taxawaay. Waaw, fàttewuñu kenn. Kon di sant itam ñi nga xam ne ñoo yor organisation bi, sëñ Cheikh Bàcc, sëñ Met Sall, ñoom ñëpp. Mamor mii nag nekk ca hôpitalu Touba ba it, na ngeen xam ne jox nañ ko fi décoration, waaye ku mat ambassadeur la, ndax taxawaay bu rafet la taxaw fee, kenn du ko yeb. Nit ki am na ku ko wax léegi, nekkul ci aw sant, nekkul ci sama maama defoon nangam, waaye nag sama maama meloon nangam baax na, ndax mënees na cee roy ba mel na kooka, mënees na caa roy njariñ loolu am na ko. Ndax la ca raw mooy jokkalante nañu ba mu agsi ci ñun, ci jaaree ko ci alxuraanul karim ba mu agsi ci ñun, jaaree ko ci baay ya, maam ya, baay ya, ba mu agsi ci ñun. Loolu nag bu agsee ci ñun, suñu devoir ñun mooy ñu fexe ba jaarale ko ci suñuy doom, muy man di law ba ilaa ajalin musamma. Kon alxuraan am na ku ko wax: kitaabun bihi narju min Allahi rahmatan Wa nanju bihi dunya wa uxra min al karbi, muy Sëriñ Tuubaa. Kon téere boobu lay téere bu mag, lépp ci nekk ci biir. Waaw, xëy na day àgg foo xam ne jamono moo ci dul àgg, waaye saa bu ca waree egg rek, bu tolloog science rek, science dana wane la alxuraan junjoon, day daal di mën a feeñ ci science bu baax a baax a baax. Te booba amuñu woon jumtukaay yu ñu mënoon a dégge loola. Waaw, kon mooy àddina, te biir àddina boobu itam moo ñu ci dugal ba ñu mën a defar suñu àdduna, saytu suñu ëllëg. Waaw, saytu suñu ëllëg. Kon alhamdulilah, am na bis ñu invité ma ci inspection, ci inspecteur bu académie bu Mbacké ci Diourbel. Booba dañ fa doon def benn xeetu forum ci affaire di laaj ci enseignement. Man bañ ma joxee kàddu, dama leen ne am na phénomène bu nekk Sénégal bu mat a étudier, moo di demande sociale bi mooy alxuraanu karim. Demande sociale, alxuraanu karim. Tubaab bay ñëw imposé ñu, indi fi impérialisme, indi fi esclavage, indi fi colonisation, imposé langam, fexe ba lépp lu muy def moom du ca sonn. Buy xool la muy la mu bëgg lay xool, buy dox fa mu bëgg lay dox, buy sol la mu bëgg ñu sol ko, loola la ñuy sol, moom lañ tàmbali di ko def. Buy wax sax du aaje mu xam suñu kàddu ñun, suñu làmmiñ, mais dañuy wax làmmiñam. Foofa la ñu tàggat ba indi domination boobu. Mais ma seetlu ne ñu jàng alxuraan ba mokkal ko, boo duggee école, donte da nga xaw a âgé tuuti, mais da nga dem ba rattrapé leen, ba dab leen. Boo leen dabee it, yaa leen di raw. Phénomène la boo xam ne lu matoon a xalaat la, ndax man jaar naa ci loolu bu baax a baax. Bi may dugg école booba mag laa, waaye ñetti at laa def primaire. Sama brevet maa ngi ko defee en classe de quatrième au lycée Charles de Gaulle. J'avais profité d'une grève pour réviser le programme de troisième pour me présenter à l'examen foofa boo xam ne en comme candidat libre. Loolu laa def. Boo ko seetee itam ci ñu bëree bari, amoon naa doom joo xam ne Nations Unies la ne woon. Biñ leen di neexal, ma dem Ndar, woo naa professeur yi, laaj leen ne leen waa Touba ak Mbacké naka la ñuy comporté woo fi. Ñu ne ma li ci ëpp ñoo fi gën a yaru te ñoo fi raw. Te loolu ci éducation la rek. Serigne Touba dafa jël alxuraan enseignement yokk ci éducation bi. Nit ñi nekk ci buur yi, nekk ay xaadi wala yeneen, moom bi mu ñëwee dañ ko ne ñëwal ci buur bi. Xaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaïsa tuxni kulla ma xiini. Mooy leen fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayra al ilmi wa diin. Loolu la leen wax. Kon loolu la lu matoon a def ay prospection la, xool ko, expérimenté ko. Yaakaar naa ne don de Dieu la boo xam ne suñu borom mag ñaa ko fi indi, waaye ku ko expérimenté woon, yaakaar naa ne Sénégal comme ni mu baree ay ressources humaines yoo xam ne walaabal nañ ci àddina bi yëpp, yaakaar naa ne danañ gën a mën a def, gën a mën a am ay performance ci domaine boobu, ndax ñi jàng alxuraan ñooy raw ci njàng mi. Kon nag loolu lu matoon na fi nit ñëw xalaat loolu, ñu dugal ko ci système d'enseignement bi bu baax a baax. Nga xam ne da ngay jàng alxuraan mu jiitu sa dënn, ñu seet nu ñu ko accéléré, parce que lu ci bari bourrage de crâne la. Waaw, dañuy fecc li bopp, dugal ci sa bopp loo xam ne nu ñu la dominer la, nu ñu lay jàngale nooy naxee ni te doo ko xam, wala nu ñu lay naxee te doo ko xam, wala loo leen di liggéeyale yow di ci tiitaru ba pare yow doo ko xam. Loolu bari na ci loolu. Kon alhamdulilah, lu mat a toppatoo la muy alxuraanu karim. Waaw, kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Al madaris qabla al masajid. Kon loolu jaar ngeen ca yoon wa, ndax fii nu tiim alhamdulilahi rabbil alamin te pareegul, ñu ngi ci. Waaye nag lépp lépp benn benn rekk la, c'est un tout qui se tient, lépp lépp benn la. Kon jumaa ji Bu ñu ko xasee tàmbali itam daa war a doon continuité, lu loo xam ne dañuy ràññee lii di ko ràññeeg lee, lépp benn benn la. Waaw, benn la. Waaw, Yàlla bala nga ko mën a jaamu da nga ko war a xam. Kon looloo tax ñu wax loolu, da nga ko war a xam. Kon alhamdulilah, sëñ Mbàkke Guèye, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Danaa ko wax ndax loolu itam ba ma jógee mbaam jigaan ca daara ja, sa baay moom a jëkk a nekk sama njaatige, moom laa jëkk a xam, mu wuuf ma. Waaw, ni ginaar di boofee ay nenam noonu la ma wuufee. Waaw, alhamdulilah, loolu dee su ko fàtte, dee su ko fàtte. Te ku gaynde faat may gërëmoon la, ndax dafa wóoroon, daf ko wóolu woon ci lépp. Waaw, ba mu am, ba mu làq ngërëmam, loolu ci sama kanam la. Waaw, kon ñoo ngi lay sant bu baax si waxtaan bu baax bi nga def fii. Xam mbokk gi jóge ngiig ngiig ak fii, xam nañ ko, ay geet lañ, benn lañ. Bassirou Fall daan nañ ci waxtaan lu bari. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi lay sant bu baax. Kon jumaa ji xamal nañ ma ne ma daaniki fondation bi yemb na, mais bâtiment daaniki ñetti étape la, mooy fondation bi, gros œuvre ak finition yi. Waaw, dañ koy wutali tànk, indi jëmb ji, bu ñu noppee solal ko mbubb. Loolu la. 30 at a ngi nii ma ne ci ay tabax. Waaw, di ko xalaat, di defari plan, di tabax. Loo tàmbaliwul du egg. Man duma xaare dara suba te man ko. Waaw, ndax Yàlla waxul kenn dara. Waaw, duma xaare dara suba. Nañ daal di tàmbali nekk ci di ci soññee te bañ a taxaw. Man daal xam naa ne jumaa ji moom bu ma génnee dinaa ci wax, bu ma sañoon sama mbir moo cay jiitu, te loolu ci fan yii rek laa koy joxe incha allah. Kon nag fondation bi na daal di tàmbali, bu continuer ñu enchaîner rek lépp dem benn yoon. Nañ jàpp ne daal jumaa lañ amal affaire, waaye du loo xam ne dañ koo xaaj tàmbali lii di àggale lee di àggale lee, parce que loolu itam temps bi, le temps n'attend pas, temps bi du ñu xaar, du ñu xaar. Kon alhamdulilah, sant nañ bu baax ci teewaay bi, sant ci taxawaay bi bu baax a baax a baax. Sëñ Njoogu, ñu ngi lay sant bu baax, gis nañu sa taxawaay ak say teewaay waxtu wu ne fii. Waaw, damaa jaar ci yow pour wax ko ñi nga xam ne mënumaa jaar ci ñoom ñëpp ci seeni sant, di leen sant bu baax seen teewaay. Jigéen ñi itam ñu ngi leen di sant bu baax, ndax ay mbañ rus lañ, dama koy faral di wax. Association boo gis ci Sénégal rek jigéen ñaa ca man. Waaw, jigéen ñaa ca man. Waaw, ndax dañuy wér, mbañ rus lañu, te lépp lu ñu dugg wax dëgg Yàlla danañ dem ba mu jeex. Kon nag ñoo ngi leen ciy sant bu baax. Bu ñu amee jigéen ñu mel ne yéen itam di suñuy mbokk, nu bokk lépp, ngeen taxaw ci, kooku sunu cant amul fu mu yem. Kon alhamdulilah, yàlla na leen Yàlla fay mbokk gi, yàlla na leen maam yi fay, yàlla na leen Yàlla fay bi jaahi sayyidul wujud. Ñu gën a góorgóorlu rek, gën cee taxaw. Kon waaw, am na sax ñu ma yóbbante woon, mooy sëñ Ahmadou Diop. Jot naa ko, waxtaan na ma ak moom, ak njabootam a ngi fi. Waaw, wax na ma la tax ma ne ko kenn ku fa nekk ci ñun rek teewal na la, waxuma laa nga yónnee sa waa kër ñu ñëw. Sëñ Ibra jëm itam Touba Ndiaye gële fa la war a dem, te kenn ku ne gis nañ li tege ci mbaggam. Wax dëgg Yàlla amatul jot benn waxtu, waaye doomam ñëw na. Waaw, mi ngi fi. Waaw, ñoo ànd sax bi ni ñëw, mi ngi fi. Kon ma nga fee, mi ngi fi. Bu ñëwul woon it, wax dëgg Yàlla ñëpp ko fi teewal, ndax kenn ku ne gis na taxawaayam ak sellalam ak njàmbaareem ci waa kër sëñ Daaru Asan Njaay. Ñu ngi leen di sant bu baax. Kon comme waxtu wi dafa xat, li ñu waroon wax lépp dañ ko wax ba daanaka amatuma lu ma wax, ndax te lépp rafet, sotti ci ak def def ci la rek. Kon sëñ Modou, ñu ngi dellu di la sant bu baax. Sëñ Cheikh Aïssa, ñu ngi lay sant, di sant ñi fi teew ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di ñaan ndaje mi sunu borom yàgg ko yàgg noo may kattan ba man koy wéyal waxtu wu ne, ndax mooy dundal mbokk gi, mooy dundal mbokk gi. Li ci des rek mooy di bàyyi xel seytaane, Ko bàyyi xel fu ñu war a waxtaanee. Réew mi àgg na foo xam ne lu ne dugg na fi. Lanu bàyyi bàyyee woon muy alxuraan jii ak yiw wii ak mbokk gii ñu koy doxal di yëkkatee ne di tëloondoo bu ñu ci dara génne, ndax li nekk gan ci bitti dafa bari te dugg na ci réew mi, fu ne la dugg. Waaw, danañ féewale ay nit, yàq diggante ci ay parparloo yoo xam ne jaru ko, ndax àddina jarul loolu. Dund gi dafa gàtt, lu ci war lu ci jar ŋàññi sa moroom wala di mere sa moroom wala di xuloog sa moroom, rawatina nag ñu dugg ci biiru mbokk, parce que loolu ŋaayoo yi ak xëccoo yi tax na day faral di dugg ci mbokk gi di ko yàq. Te ñaar yi rek moo ko def, mooy xaalis ak daraja, alal ak daraja rek moo ko waral, alal ak daraja donc moo ko waral. Ñaar yooyu nag, alal ak daraja, ñaar lay woo, mooy giiroo ak jëkkante, giiroo. Donc kon alhamdulilah, bu nañ ko moytu bu baax a baax a baax. Lu mën a xew nan de woy ca maam ya rek la fi ne woon, ñun ñu jëm ko dundal, dekkal ko te di ko gën a yaatal. Jëf ji doonte téeméer la, bis bu ne nga def ci lu baax benn sax, alhamdulilah, balaa yàgg lépp dana mat. Ñu fas yéene koo doxale noonu, dara bañ noo boole parparloo jaru ko. Na kenn ku ne xam ne la fi maam yi bàyyi woon loolaay wéy, loolaa baax, mooy aw yiw. Dund gi yàggul, àddina dafa am yoo xam ne jaru ko, jaru ko. Nan gëm Yàlla, gëm yonent bi, di fas yéene bañ a tayel, di liggéey, di dundee suñu ñaq, di jaamu Yàlla, di lekk lu lew te moytu lu xaram. Loolu daal laay man képp ku ma déggal ci loolu la nekk tey liggéey waxtu wu ne, di liggéey, liggéey ak jaamu Yàlla rek. Maa ngi leen di sant nag ci gunge ba ngeen ma gunge woon ca peex. Loolu lu am solo la, alhamdulilah, ndax ku la tuddee teral na la, waaye teraanga ji nit ki li mu am itam day yóbbu lanu am ci lu baax lan jéem a yóbbu foofa, alhamdulilah. Loolu itam noo ngi leen di ci sant, di ci sant kañu woowoon foofa, alhamdulilah rabbil alamin, di ko sant bu baax. Kon daal ñoo ngi sant ci jataay bi bu baax a baax. Sëñ Moustapha Lakaram itam yóbbante na ma ci jataay bi, dama ko ne woon sax dama lay yóbbaale, waaw, waaye dafa am sëñ lu ko sëñ Muntaxa di defloo, loolu moo tax. Waaw, xam nga ku jege sëñ Muntaxa la, waaw, loolu moo tax. Waaye fas nañ yéene beneen yoon incha allah damay ànd ak moom ñëw fi, ci mbokk gi la bokk. Waaw, tooñ naa ko sax démb ne ko foo jaar dama la yóbbu. Ba ma waxee loolu nag laa xam ne kon lam fa la muy def foofa ñun ñëpp la koy defal. Waaw, ñun ñëpp la koy defal. Kon noo ngi ciy sant bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla kattanal leen, kattanal ñun ñëpp ba ñu gën koo mën a jaamu, kattanal ñu, may ñu jàmm ak afiya ba ñu mën koo fekkee lu bare bari, ba la ñu jot ca maam ya ciw yiw ñu mën koo jàllale ci sunuy doom ak ci sunuy sët bi jaay sadul wujud. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.